Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wassalaam ala rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy tàmbale suñu kàddu, mu doon kàddu nuyoo, di nuyoo jullit, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kàddu yi ñuy yëkkati, ma koy yëkkati ak délégation bi nga xam ni lim nañ ko léegi, te njiitu réew mi di président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, yónni ñu fii tey ci Guy Mbind. Président Macky Sall wax ni bu ñu ñëwee ñu jël kàddu nuyoo yu sell moom teg ko ci loxo yu sell yu Serigne Abdou Karim, muy nuyoo boppam moom président Macky Sall, mu teg ko ci sa loxo yu sell yi. Wante ginnaaw bi mu la nuyoo ba pare, nee na nuyoom yooyu it mi ngi yóbbante nuyoo jaarale ko ci Serigne Moustapha Mbacké bu Guy Mbind, mu tegal ko ci loxo yu sell yi xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, yal na fi yàgg te wér. Jël nuyoo yooyu it nuyu waa kër Sëñ Touba yépp yi fi teew. Président wax ni mi ngi nuyu Serigne Cheikh Aziz Mbacké, di nuyu Serigne Cheikh Ahmed, di nuyu tamit Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak Serigne Bara Lahat ñi fi jël kàddu léegi, doon kàddu yu rafet. Président Macky Sall wax ni fii de xam na ko, ndax ci biir waxtaan léegi fàttali nañ ma ni bi ma toogee léegi ak ñoom seen Cheikh Aziz ak seen Cheikh Ahmed que président Macky Sall bi mu nekkee ndombo tànk bu njëkk a am ci gouvernement, mu nekk ministre de l'hydraulique, cérémonie officielle biñ ko njëkk a yónni fii la. Bi mu nekkee ministre ñu yónni ko ci cérémonie officielle, fii lañ ko yónni. Nee na mi ngi fàttaliku loolu ak ñaan yiñ ko fi ñaanal, te ñaan yooyu topp ko bu bis ni ki tey. Président Macky Sall wax ni jamono bi ñu nekk jamono xat-xat la, te ñun ñëpp xam nañ ko, wante jamono xat-xat bu amee dañuy delloo si nag suñu bopp ci suñu borom. Bu ñu dégloo sëñ Bara Lahat li mu wax léegi, wax ju am solo ngi noonu. Buñ ci am luñ ciy jàpp lu am solo it ci biir lu am solo li mu wax mooy liggéey, mooy mbay. Jamono bi ñu noonu nag dafa war a doon jamono bu ñuy fàttaliku loolu muy mbay, ndax crise bi am ci àddina bi dañ koy dund dund bu metti, te du Sénégal rek, réew yépp la. Muy mbas mi fi amoon, man naa ni mi fi amoon, ndax wax dëgg Yàlla wàññeeku na, yal na Yàlla def mu jóge fi dem ba faw. Ndax ay jamono ngi nii ci ginnaaw, xëy na bu ñu toogee it boo miinul nit ki lool doo ko xàmmee ndax lu muy takk ci kanam. Loolu wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, te xam nañ ni ñaan yiñ fiy ñaan Bokk na ci di ko dandal ak taxawaay bu mat sëkk it bu président Macky Sall taxaw ngir xeex loolu ak gouvernement ci wàllu santé. Wante keneen crise bu ëpp bu am solo it ñu ngi koy dund, muy li am diggante Ukraine ak Russie, te tax ba dund bi seer ci àddina bi, tax ba pétrole ak gaz seer ci àddina bi. Loolu nag
Nee na loolu nag
tax na
tax na ba
li Sëriñ Baara Lahat wax léegi,
li Serigne Cheikh Bara Laat wax léegi
ba tudd liggéey ak mbay,
ba tudd liggéey ak mbay,
bokk na ci li ñu mën a génne ci loolu.
bokk na ci liñ mën a génne ci loolu mu wax.
Ndax président Macky Sall
Ndax président Macky Sall dafa wax ni
dafa wax ni nañu dellu ci li muy wooyee
nañu dellu ci li ñuy woowe
souveraineté.
mbay liggéey.
Souveraineté mooy moom sa bopp.
Nee na mooy moom sa bopp.
Moom sa bopp ci li ngay dunde,
Nee na moom sa bopp ci li ngay dunde,
moom sa bopp ci li ngay fajoo,
moom sa bopp ci li ngay fajoo,
moom sa bopp ci li ngay jëfandikoo, muy courant bii ñuy wax.
moom sa bopp ci li ngay jëfandikoo muy courant bii ñuy wax.
Tey jii nee nañu dund bi seer na ndax guerre ba am fële, wante buñ doon bay li ñuy dundee du metti lool ci ñun. Looloo tax lii Sëriñ Baara Lahat wax te wax ni borom bis bi tey di Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ni ci lool la taxawe woon di dem ci tool yi di bay. Loolu lu ñu war a gën a fonk la ci suñu dëkk ci guddi ñu toll nii. Moo tax nawet bii tàmbali, président Macky Sall nee na sëriñ bi nañu ñaan nga ñaan mu doon nawetu jàmm, ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla def ñu mën a ruuj, ruuj nañu ba pare sax, mën a ji, te bu ñu demee ba ca cëppaandaw ñu mën a deqi, ñiy witt mën a witt, ñiy góob mën a góob, te loolu lépp mu doon lu barkeel ba jafe-jafe yi nga xam ne li ñuy dundee dañ koy jële bitim réew mu mën a wàññeeku. Moo tax it moom ci wàllu boppam jël na li nga xam ni mooy koppar yu bare dolli ko ci ministre de l'agriculture, muy 70 milliards yoo xam ni jox na ko ko ni ko lépp pour jiw, semence ak li nga xam ni mooy intrant pour ñu mën a bay. Kon bay boobu dañ koy baamtuwaat, di ci yokkaat, di ci wax ni ko sëñ Baara Lahat waxe léegi. Beneen bi ci des, sëriñ bi, mooy wax nañ ko léegi, président Macky Sall mi ngi feddali kóllëreem ak kër gi, mi ngi feddali kóllëreem ak waa Guy Mbind, mi ngi feddali kóllëreem ak waa kër Serigne Touba yépp. Wax nañ ko léegi, ci jamono ji ñuy waxe nii, ñun ñi fu nekk day booru Dakar am nañu mbégte lool di daloo xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bachir Mbacké, yal na fi yàgg te wér. Te fi ñuy toogee nii di waxtaan fii ci bis bu sell bi, bis bu tedd bi, njiiti réew mi di président Macky Sall ma nga ca wetu xalif général des Mourides di waxtaan ak moom, di ko ziyaare, di ko ndokkale ci bis bu màgg boobu nga xam ni bisu waa Ndakaaru la, wante bisu islam yépp la. Président wax ni mi ngi sàkku ñaan, ñu ñaan jàmm am ci biir Sénégal, am ko ci biir Afrique, Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa. Gis ngeen bërki démboo njaay li am Louga ba ay tuut tànk jóge fi.
Moom mi nga xam ni mi ngi woon fële ci Malabo, ndax àdduna ci Afrique yépp dañ ko dénk seen baat, mu jiite Union africaine. Lii am tax mu dagg léppam dellu si, nekk ci wetu njaboot gi, uuf leen, dëfal leen, dalal leen, jàppale leen ci musiba boobu am. Yal na Yàlla def ba loolu daayu man ñu bañ koo amati ci suñu réew, te matukaay yi ci war yépp incha Allah président dina ko jël ak ndigal yi mu joxe pour Yàlla musal ñu ci musiba boobu ak balaa boobu. Lii ñu fi wax léegi, yóbbante bi sëriñ bi egsi na, mu war a jëm ci président Macky Sall te mu soxal fii Guy Mbind. Deeyoo nañ ci, waxtaan nañ ci ak gouverneur, incha Allah dina egg. Te ku xam président Macky Sall ak taxawaayam, xam nañ ni dina sàkk saafara ci loolu ñi nga xam ni wax nañu ko, mu dox ci nopp, te bala ñoo egg Dakar incha Allah dina egg ci moom. Te loolu it bu sottee mu doon njariñ, ndax njariñ rekk a tax ñu wax boobu bi ñu egsee fii léegi. Ñuy sàkku it ñaan, foofu lay jeexale sëriñ bi, ñu ñaanal président Macky Sall, ñaanal ko wér, ñaanal ko gudd fan, ba lii nga xam ni moom la nësër ci Sénégal te tàyyiwu ci, muy suba muy ngoon muy guddi muy bëccëg, ngir Sénégal jëm ci kanam. Ñu ñaanal ko wér ak gudd fan ba mu eggale ko ci jàmm ak salaam, te loolu lépp nag nekk njariñ pour suñu réew, nekk njariñ pour àdduna bi yépp.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasir. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xam naa wax ji moom du lu dut ay cant yu Sëriñ Abdul Karim Mbacké wax nu ñu jëmale ko ci mbokk mi d'abord. Sëriñ Abdul Karim ne gannaaw bi mu ziyaara Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké al xalifatul aam, ziyaara Cheikh Mouhamadul Mokhtar xalifatu Daara Khoudoss, ak Sëriñ Moustapha Mbacké jawriñu Sëriñ Bara Mbacké. Sëriñ Abdul Karim nee na mi ngi sant njabootu Sëriñ Touba gépp, particulièrement nag njabootu Sëriñ Bara gi, ndax boo xoolee démb bi xale yi di def seen conférence bi ñu tudde ko Sëriñ Abdul Ahad Bara, ba nii njabootu Sëriñ Bara gépp ñi ngi ànd ak njabootu Sëriñ Abdou Aziz ci liggéey bi ak heure bu mën a doon. Kon sëñ bi nee na loolu mi ngi ciy sant njaboot gi yëpp. Ba ca topp sëñ bi nee na mi ngi sant taalibe yi, ndax taalibe yi lu sëriñ si man ñoom la. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal seen taxawaay ci wetu sëriñ si ak ci wetu ak ci taxawaay ci moom. Ñetteel bi, sëriñ bi mi ngi sant son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, di ko jaarale ci ministre bi muy yebal muy Omar Gueye, wax fi wax ju am solo. Mu sëñ bi nee na mi ngi jël nuyoo ba gën a tedd, dégg na sa message bi nga fi wax ak li ko ca concerne muy ñaan yi ngir dëkk bi ak réew mi am naat ak jàmm. Nee na bu soobee Yàlla loolee dana ci taxaw ba ni ngeen ko bëgg Yàlla defe ko insha Allah. Di sant maître Madické Niang mi nga xam ne moom ñëpp xam nañ digganteem ak sëñ Abdou Aziz, waaye digganteem ak waa sëñ Bara. Loo tax mu jël magam Mouride Niang mu ànd ak délégation bu rëy ñu ñëw teewal ko fi.
Ñu nuyu itam ak di remercier Cheikh Oumar Anne, ministre de l'enseignement supérieur, bi nga xam ne yebal na fi secrétaire général am ak professeur Lamane mi nga xam ne yaay mooy yor kii communication, ñu ñëw fi yendu fi. Di sant soxna Ndeye Saly Dieng, moom it yónnee na fi délégation bu am maanaam. Di sant Omar Sarr aussi ci délégation bi mu fi yónnee. Sëñ bi daal loolu la amoon ci lu muy jëmale ci mbokk yi ak taalibe yi ak gouvernement bi. Li ci des nag amul wax, amul discours, amul dara, ndax lépp loo xam ne war nañ ko fay wax muy lu baax jëmale ci doomu aadama yi, jëmale ci réew mi, conseil yi ñu waroon mën a joxe yépp sëriñ Cheikh Bara Lahad mi ak sëriñ Cheikh Thioro mi wax nañ ko fi. Kon nag jërut may delloo siwaat ci loolu lépp. Li gën a am solo daal mooy message bi nga xam ne ñoom joxe nañ ko. Ku fi ñëw ku ne na nga fexe message boobu nga déglu ko. Déglu nag waxuñu déglu ci nopp, mais déglu boo xam ne ni da nga koy pratiquer. Ndax boo ko ndax li sëñ Cheikh Bara Lahad wax léegi, Yàlla moom buñ nekkee benn moom mu noppal nu. Ndax dañ ne waa ahlu Lut, bu leen Yàlla naree alak, malaaka lam yónni woon daf leen di jaarloo woon ci Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam pour ñu annoncé ko ne dañuy dem alagi waa Lut. Seydina Ibrahima bañ ko waxee gëmu ko, ndax dëkk booba ña fa nekkoon ci ñu baax dafa bari. Mu jàpp ne Yàlla du alag ñu baaxee dëkk ba, lu nit ne bon bon la fa nekk ci ñu baax mu alag leen du fa mën a am. Ñu ne ko daal suñu borom moo ñu yónni te danañ alag dëkk. Te bañ demee dañoo kuppati dëkk ba, kon ku baax ak ku bon lépp la Yàlla boo ko alal. Kon tam fii sëriñ si dañoo am benn responsabilité ci nekkeenu doomu aadama yi ak nekkeenu, ndax responsabilité ku jiite rek responsabilité. Kon li sëñ Cheikh Bara waxoon léegi nii ci bëggante geeg toppante geeg yooyu yëpp, nanu suñuy kilifa di nàmpal. Loolu bu ko defee ca gis leen ca, parce que nit boo dee woote dara di digal dara na nga ca nekk. Kon discours yooyu, message yooyu ñu baax ñi wax, nañ fexe ba dégg ko. Li ma ci delluwaat mooy sëñ Cheikh Bara dafa wax sëñ Moustapha, mais li mu ci wax jërul ma ci dolli dara. Wante nag dañ ne tubaab dañ ne la répétition est pédagogique. Looy wax di ko waxaat day tax nit ki di ko gën a xam, ndax mbaax bu mu wax ci Sëriñ Moustapha am na lu mu bàyyi. Te dem ñun xam nañ ne ay mag lañ, dutuñuy gone, ndax pour am 62 ans dutoo gone kenn. Kon nag yaakaar naa ne dara di wax dara loo xam ne gëmuñu ko, wala Yàlla minute yi mi ngi di bind ay bàkkaar, ak ku ne xam nga ne fen moo gën a màgg ci bàkkaar yi, loolu dara jaralu ko. Waaye Cheikh Moustapha mi daal ci liñ xam ci moom ci jukkoom, te li Cheikh Bara daal wax dëgg, ndax nit boo nekkee moom ay ati ati at benn jëfam, ndax sëñ Abdou Lahad dégg naa ñu wax nee na woon képp koo xam ne waxi daawam moo jëfi renam ñoo nuroo, nee na kooku mën ngaa jàpp ne kooku nit ku baax la. Te ñun sëñ Moustapha bi bañ ko xamee ba léegi ni muy defee ak ni muy waxee noonu lay pratiquer. Kon nag dafa bokk kon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne li sëñ bi bëgg ak nekk royukaay ba ñin jiitee topp suñ gannaaw te yaakaar du rek ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Ndax man damay faral di wax ne ñun mënaluñ kenn dara, Sëriñ Tuubaa rek mënal kenn dara. Sëriñ Tuubaa rek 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 moo sëriñ buñ mën a taxaw sa kanam jéblu mënuloo kenn dara. Sëriñ Tuubaa rek moo mën a dara. Dañ nuy xeymem too ci Sëriñ Tuubaa ndax gisuñu Sëriñ Tuubaa, ndax bu Sëriñ Tuubaa nekkoon kenn du am sëriñ ci ñun ñi ku dul Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñi ñuy xeemantu ci Sëriñ Tuubaa muy ñun war nañoo mel ne Sëriñ Moustapha mais te sëñ bi fonk na lool guy mbind, fonk na lool guy mbind. Amul lenn loo xam nii dana xew guy mbind wala ci njabootu sëñ Baara gii te sëñ Moustapha mais nekku ci. Kon nag yéen waa guy mbind yéen war ngeen a xam kan booy sëñ Moustapha, war ngeen koo jàpp.
Buñ paree ci loolu, sëriñ bi mi ngi sant doomam yi. Doomam yi mooy sët Sëriñ Abdou Aziz yi nga xam ne ñoo fi defoon conférence bi dem. Nee na sant na leen, gërëm leen ndax taxawaay bi fi taxawaay. Ndax démb wax naa ko fi ne suba, heureusement que def nañ fi discours yoo xam ni am na message. Ñoom Cheikh Bara def nañ ko, ndax dama ndax démb ñi ngeen woo fii ñu toog fi ci xam-xam, muy sëñ Abdourahmane, sëñ Mbacke Abdourahmane, mu def conférence sur les valeurs et la crise des valeurs et la crise de l'autorité. Mu def ko ci muy borom xam-xam, man a jàngat na fi jàngat moo xam ne boo wutuwut suba danañ fi toog di wax ba dem te duñ fi wax lu ëpp njariñ liñ fi wax démb. Heureusement que Yàlla def na discours yi fi génn yëpp, macha Allah. Sëñ bi nee na mi ngi sant doom yooyu, di leen gërëm. Xam na ne seen maam la ñuy liggéey, waaye nag comme que dañoo topp ci gannaawam, ndax Cheikh Saliou Mbacké kat bañ njëkkee créé Safinatul Amaan, dem ci moom fekk ko fa wax ko, daf ne damaa yàgg ñaan Serigne Touba Yàlla na jël njabootam gi tafal na ma sama gannaaw ñu ànd ak man liggéeyal ko. Ba njëkkee dem ci moom loolu la waxoon. Kon nag yéen bu ngeen nekkee benn di sëdd Sëñ Abdoul Aziz, nekk ci gannaaw sëñ Abdoul Karim, jàpp ko seeni waajur, jàpp ko sëñ Moussa Abdoul Aziz, jàpp ko sëñ Modou Bara, di ko liggéeyal. Kon yéen sëñ bi nee na amal na leen njukkal, amal na leen ñaan. Di ñaanal tam njabootu sëñ Abdoul Aziz yëpp niñ toppee ci gannaawam. Sëñ bi nee na rakkam moom amul lenn loo xam ne nii démb moom moo ko seede, te boobu maag sëriñ Sidi bi ñoo àndoon dem ci moom. Abdoul Aziz Sall xaw ma Ibra Diop mu seedeel na ñëw na sëñ Karim de nee na fii la toog, kenn nekku fi ci yéen ci ay rakkam. Mu ne man kat samay rakk na rakkam yëpp gërëm la leen, gërëm na rakkam yëpp. Kon nag ñu ne am nañ aw sas, ñun waa kër Sëñ Abdou Aziz am na aw sas, ndax ba mu koy seede ñun kenn nekku fan ci ñun. Te cant googu ñu ngi ci jiital sëñ Sidi mi, ndax lépp luy xew ci kër gi, lépp luy xew ci kër gi sëñ Sidi mi moom moo ciy taxawaay taxawaay boo xam ne nii macha Allah. Démb wax naa ko fi, nee naan man dara yu bari duma ko fekk, sëñ Sidi mooy def lépp, sëñ Sidi mooy def lépp. Xale yépp xam nañ ne moom luñ soxla, bu dee xaalis la, bu dee lijjanti la, sëñ Sidi moo koy def. Kon ñu nit ni sëñ Abdul Al Karim ñaaneele rakkam yépp ak ni mu waxe ne noppal nañ ko, ñu nit war nañ ko ñaan sëñ Sidi Mbàkke mi. Te Yàlla rek mooy tax ma wax. Nit ku baax la, nit ku dégg ndigal la, nit ku nangoo liggéeyal njabootu sëñ Baara gi la. Te waa kër sëñ Baara yi fi toog yëpp mën nañ koo seddeel. Kon nag ñaanal leen ko rek, Yàlla may ko fan gudd ak wér-wér. Waaleykum salaam.
Am eggale ko benn yoon rek.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.